Wal xadfu asaf ka xad utliqa boyaleef na ko fii tashaabuhin ci tashaabuh. Ah, luy nuru tashaabuh rek ci alquran, moo xam lisim la moo xam final la, xamal ne alif ki topp ci su tooy si saxutoon ci mbindum cosaan ma, danga koy aj te xongal ko mbaa nga sewal ko. Mel ne mutashaabihan ak mutashaabihin ak tashaabaha alayna, mel noonu yëpp noonu lañ mel, seen alif yooyu saxutoon ci cosaan. Xishaawatun ak xishaawatun jooju nga gis ci Baqara ak beneen ñoo ci yemoo, alif gi topp ci su tooy si amutoon ci cosaan. Shaaxisatun absaaru alladina kafaru ci suratul anbiya, alif gi topp sin bu tooy moom it ci yooyu la bokk, saxutoon, danga koy aj te xongal ko mbaa nga sewal ko. Mashaariqa mashariqa al ardi wa magharibaha allati barakna fiha, mashaariqa boobu alif gi topp sin su tooy si moom it noonu la saxutoon. Wax dif na nga asaf shaahidan shaahidan bil fathi ci fataaga, maanaam shaahidan boo ko gisee ñu fataa ko, bu dee koo xam jàngul naxu mën na ne kon shaahidan boo gisee ñu maas ko maas ko yet ca kaw, googu alif ko topp sin su tooy sa danga koy aj te xongal ko mbaa nga sewal ko ndax amutoon ci cosaan. Waaye nag bu fekkee day shaahidun ñu rafaa ko, bu dee ko jàng naxu, wala ñu ne ko rek shaahidun buñ ko maasee maas ak lonk, wala ñu maas ko maas ko yet ci suuf, su boobaa xamal ne alif ba dafa sax, danga koy dog ba noppi nag léegi di jël ko. Mel ne wa shahida shahidun, kooku moom shahidun la, ndax bu dee ci naxu faaxil la foofa, alif googu moom dafa sax, danga koy dog, alif gu dog lay doon, kenn du ko aj ba noppi di jël ko. Ak wa shahidin wa mashhudin, gis nga ko, kooku moom dañ ko jar bay ci ko jàng naxu mbaa mu ne dañ ko maas ci suuf maas ko wet ci suuf, yooyu yaar na moom na jàpp ne moom dañoo sax. Max na shaaw ànd ak na shaaw fii hóodin ci sóoratu Hóot, na shaaw bi nekk sóoratu Hóot, innaka la na shaaw innaka la antal xalimu rashid jooju lay wax. Jàppal ne alif googu topp ci su tooy si amutoon ci cosaan la, danga koy aj te xongal nga mbaa nga tuutal ko. Soo ko weesoo ub itam day war waaw, gannaaw waaw ñu loolu ci alif koo xam nañ koy defal lu nuru masque ak nekk muy ëpp kuppandal ngir war ne alif gi ndolleen la ci baat bi. Nachaaw ñi ngi xool ci tëri bi nga jàng rek noonu lañ koy bindee. Boo xasee weesu boobu nag bokkut ak moom daa sax, nga jàpp loolu itam nag, boo xasee weesu boobu rek boobu dafa sax. Waaw, niki xay su nachaaw ak wa man nachaaw, xam ne yooyu yëpp dañoo sax. Wa shaati ak shaati, shaati ilwaadi alif gi topp sin bu tooy wi ndolleen la, maanaam amutoon cosaan, nga aj ko te xongal ko mbaa nga sewal ko. Tushaqooni fiihim, alif gi topp sin tooy xamal ne moom itam amutoon ci cosaan la. Waaye boo xasee weesu tushaqooni itam yi nga gisaat ci alquran dañu sax, ni ki yushaqillaaha, waaw alif googu topp sin bu tooy ci yushaqillaaha moom dafa sax, ak wa man yushaqi rasula ak wa shaqo rasula ñooy moom yëpp xamal ne dañoo sax. Tushaqooni bi rek moom moo saxut. Faslun li ab dog la fii dikril alif ci alif ga al mahdhufi ga di buñ asaf baxda saadi ci gannaaw saad, alif yi topp saad ci alquran te saxuñu woon ci mbindum cosaan ma, xam boo leen di bind da nga leen di aj te xongal leen mbaa nga aj leen te sewal leen. Mbaa bu dee mbindum loxo yi moom xëy na mu def ko ci digg bi waaye koy da koy sewal bu ko xongalut, yooyu moom la bëgg a wax. Ihdif asafal asaabathum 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 foo ko fekk alif ki topp saat gi saxutoon ci cosaan. Asaabatkum bee nga wax asaabathum la, bii nag moom kum la, lu ci mën doon ñooyee moom alif gi topp saat gi rek moom saxutoon ci cosaan. Ak wa ma asaabakum min musibatin jooju ngay gis alif gi topp saat gi saxutoon ci cosaan.
Maanaam ba tey nag asaabat bu àndeek hum muy asaabat hum, wala asaabat ànd ak kum muy asaabat kum, wala asaaba kese ànd ak kum rek, yett yi doon mu andi fi ñoom la seen alif saxutoon ca mbindum saxaaba ya. Waaye boo xasee weesu yett yi niki ma asaabaka min xasanatin fa minallahi wa ma asaabaka min sayyi'atin, nga xam ne ka rek moo ci jokku, jàppal ne mel noonu yëpp nga xam ne bokkute yett yi Alif ga topp saat ga saxoon na ci mbindum saaba ya, soo ko di bind danga koy def alif bu dijj te dog ko boole ci.
Saaxib ak saaxib fu mu ñëwee ci alxuraan lu nuru saaxib rek, moo xam saaxibun la wala saaxibatun mel noonu, ak mu ñëwee ci alxuraan xamal ne alif gi topp saar gi moom saxutoon ci cosaan. Ni ñu ko bindee fii aj ko ci kaw te sewal ko rek mbaa nga xongal ko lañ koy def. Siwaa saaxib xuma ndare saaxib xuma, am na nag wa saaxibu xuma fi dunya ma'rufan, wa saaxib xuma fi dunya ma'rufan, kooku nag moom benn boobu rek moo sax nga bañ cee juum, alif gi alifu dog la te dañ koy dijal. Saa'iqatun fu mu ñëwee ci alxuraan rek xam ne alif gi topp saar gi ndolleen la, kenn du ko dijal, kenn du ko dog, koy aj te xongal ko waa nga sewal ko. Fisaaluhu fisaaluhu it nga bañ koo jaawaleeg fisaalan, fa in araada fisaalan moom dafa sax, waaye fisaaluhu moom fii xaamay ni alif boobu topp saar gi saxut, ni ñu ko bindee rek nga koy bindee. Al absaara absaara noo ko gisee ci alxuraan rek, moo xam dara jokk na ci moo xam dara jokku ci, fu mu ñëw ci alxuraan xamal ne alif gi topp saar gi moom saxutoon ci cosaan. Yassalaha ay yassalaha baynahuma sulhan, alif gi topp saar boobu xamal ne ndoolin la, maanaam saxutoon ci cosaan. Sal saalin alif gi bijji saat gu mujj gi xamal ne saxutoon ci cosaan ak foofu fekk ci alxuraan. An nasaara alif gi topp saat gi, an nasaara moo xam dafa ñëw ñu taara ko wala ñu bañ koo taara ñoo ci yemoo, xamal ne alif googu saxutoon ci cosaan. Asaabi'a niki asaabihum fi aadaanihim, xamal ne alif gi topp saat googu ci asaabi'a saxutoon ci cosaan. As saalihu saalihu joo gis ci alxuraan rek xamal ne moom alif gi topp saat gi saxutoon ci cosaan, danga koy aj te xongal ko mbaa nga sewal ko. Ba dana seetee léegi saalixay ni ci kanam nag, saalixay ni moom ba doon tës niwee maanaam ba doon ñaar moom alif ko dafa sax, dana ñëw léegi ci kanam. Max basaa'iri jadwin ànd ak basaa'ir bi nekk ci suratul jaasiya. Xam nga suratul jaasiya dafa am basaa'ira linnaasi wa hudan wa rahmatun, haada basairu linnaasi wa hudan wa rahmatun li qawmin yuuqinuuna, mooy ci suratul jaasiya boobu moom basaa'ir boobu alif gi bi ci saar gi ndolleen la. Waaw, waaye boo ko weesoo nag basaa'ir boo gisaat ni ki ba nekk ci laxaraaf basairu min rabbikum, ak beneen ba nga xam ne moom nga gisaat maanaam basairu linnaasi wa hudan wa rahma la'allahum yatadakkaruuna. Waaw, jàppal ne daal basaa'ir bi nekk suratul jaasiya rek moom la alif go doon ndolleen, waaye am na bu nekk ci laxaraaf bul ca juum, alif go dafa sax danga koy dog te di jël ko. Am na beneen basaa'ira linnaasi wa hudan wa rahma la'allahum yatadakkaruuna ci suratul xasas, moom bul ca juum, alif go dafa sax. Wa awsaani ak wa awsaani bi salaati wa zakaati, moom téere bi moo ci juum, yaa gi waru ci am, bokkul ci ñi bindaale yaa, da ngay dagg yaa ji ba mu far, ndax loolu fi mu toll njuumte bu rëy la, ndax dafa am yoo xam ne seen alif day ànd yaa, am yoo xam ne seen alif day ànd yaa. Jàppal ne bii moom amul yaa, aw saani aw see sax la ñuy wax bu dee ñu koy imaala, aw seeni. Jàppal ne alif boobu ci topp saar gi daal moom saxutoon ci cosaan. Ak wala tusaahir xaddaka linnaasi moom it noonu la, alif gi nga xam ne moo topp saar gi saxutoon ci cosaan. Suma masaabiha topp masaabiha jigéen ji suratul mulki, alif gi topp saar gi saxutoon ci cosaan. Wa asbit sa xalal nag saalixay ni saalixay ni mu noonu ma doon wax léegi, saalixay ni bi ci taxarim moom saalixu la waaye dañ ko tës ñëw muy saalixay ni, alifu ngoowu moom dafa sax, danga koy def alif gu dog te di jël ko. Kama saxa naka mu wéree minal xawleeni ci yaari wax ya, moom nee na wér na ne moom saalixay ni moom dafa sax. Faslu li ab dog la fii dikril alif ci tudd alif ga al mahdhuuf ga diñu asaf baxda daadi ci gannaaw daad, gannaaw daad alif yi topp daad te nekk ndooleen ci alquran, maanaam nga xam ne boo koy bind amutoon ci cosaan la, danga koy aj te sewal ko mbaa nga xongal ko, moom la bëgg a wax. Ihdif asafal yudaa hoona yudaa hoona moo weesoon na ko ci gannaaw da ko baamuwaat rek, waaye waxoon na ko ca ba muy sette boobee. Alif ci topp daat gi saxutoon ci cosaan. Maxar radaaxati ànd ak radaaxa xay su ataa fu mu mën di ñëw ci alxuraan, radaaxa foo ko fekk muy baqara muy feneen, alif gi topp daat gi saxutoon. Wa mutlaqal bidaaxati ak lu ñu jooyee ni bidaaxa, maanaam bidaaxa foo ko fekk ci alxuraan rek amul teqale beeg baa, lu ñu jooyal mooy lu ñu tënkut, foo ko fekk rek alif gi topp daat gi saxutoon. Suma mudaaxafatan topp mudaaxafa, Mudaaxafu foo ko fekk alif gi topp daal gi saxutoon ci cosaan. Aw yudaaxafu wala yudaaxafu foo fekk yudaaxafu ci alquran rek alif gi topp daal gi saxutoon ci cosaan. Wa ba'duhum lenn ci ñoom nag yu xaalifu dana wutante fii bax di xaa ci lenn yudaaxafu yi. Am na ñoo xam dañuy xaajale yudaaxafu bee ak bële, waaye nee na wax ji gën a wóor rek mooy jàppal ne mboolem yudaaxafu yëpp seen alif saxutoon ci cosaan, dañuy war dañ leen aj ca kaw ba noppi xongal leen mbaa nga sewal leen daal. Mën ngaa wàcc wute buñ ko faale. Faslu li ab dog la fii dikri alif ci tudd alif ga al mahdhufi gari buñ asaf baxda taa yi ci gannaaw taa, gannaaw taa taa daro alif yi topp taa daro ci alquran te nekkan ndooleen ci cosaan, maanaam daa amutoon ci mbindum cosaan moom moo la bëgg a wax. Ihdif asafal xotaaman, xotaaman am lu wute, alif gi topp taa daro bi saxutoon ci cosaan. Wal xataaya, xataaya wax ji gën a wóor mooy alif googu topp taa daro bi saxutoon ci cosaan. Istaaxoo ja nekk ci kax fi, xamal ne alif googu topp taa daro bi saxutoon ci cosaan. Taa iran, taa iran am na ci Ali Imran, am na ci Lanham, waaye jàppal ne alif gi topp taa daro bi saxutoon ci cosaan. At taaxoot, at taaxoot moo xam dafa nekk tu, moo xam dafa nekk ta, ñoo ci yemoo, alif gi topp taa daro bi saxutoon. Wastataaxoo, wastataaxoo ba tey ci kax fi la nekk, moom itam jàppal ne alif gi topp taa daro bi saxutoon, danga koy aj noonu ko aje. Wa taiful araaf yi ak taif bi nekk ci araaf, kooku na nga bañ cee juum ba nekk ci laxaraaf. Taifum mina sheytaani tadakkaroo joojee moom alif ga topp taa daroo ga ndolleen la, waaye taifum min rabbika wahum naa'imoon ji nga jàng suratu noonu moom nga bañ koo jaawale, kooku dafa sax moom. Taifum joojee min rabbika topp ca alif ga alif gu dog lay doon te dijj, bokkut ak taifum bi nga gis ci laxaraaf. Wa sheytaani ak sheytaani bil xurfi ànd ak maxarifa, maxarifa mooy taara bu dee koo xam ne jàngul naxu, wa nukuri ak nakira mooy ñàkk taara. Sheytaan foo ko fekk ci alxuraan moo xam dafa taara moo xam taarawut, alif ki topp tàddaroo gi rek moom jàppal ni saxutoon ci mbindum cosaan ba, danga koy aj te xongal ko mbaa nga sewal ko. Ni kii bi xawli sheytaanin rajimin jooju taarawut, sheytaan bi taara it benn lañ. Maxa nukuri maxa sultaan ànd ak sultaan, sultaan foo ko fekk ci alxuraan alif ki topp tàddaroo gi saxutoon ci cosaan. Faslu li ab dog la fii dikri alif alif ga almahdoofi ga di buñ asaf bax da waa i ci gannaaw waa, waa muy tàddaroo bu tooy yi ko topp alif yi ko topp ci alxuraan te saxuñu woon ñoo nekk nii. Wa mutlaqal xizaami lu ñu jooyee li xizaam, xizaam bi fi di ay yax moom dane isif nañ ko asaf, dane xizaam boo gis ci alxuraan nañ koo dagg, maanaam alif ga saxutoon ci cosaan, waaye nag ajoon na teqale. Li gën a wóor moom mooy allan najmaha xizaamahu suratul qiyaama, say ba seet ko ci mool bi nga yor dafa mel ne moom sax gee gën a wóor. Wanzur ilal xizaami jooju nag moom dañ cee wuute, waaye li ëpp ci téere dañ ko ni wax lañ topp, mooy alif ba saxutoon ci cosaan danga koy aj ca kaw te xongal ko mbaa nga sewal ko. Waaye allan najmaha xizaamahu say ba topp mool yi moom maanaam moom la yëpp la boole ni ñoo bokk àtte, yëpp dañuy aju te sew mbaa ñu xong, waaye jàppal ne allan najma xizaamahu moom dafa sax. Moo tax saraa bi nee na la wala xilaafa illa fi wanzuri ilal xizaami wanzuri lal xizaami ak allan najma xizaama fa qiila mahdufaani ka xayrihima wa qiila taabitaani wal hadfu fil ula arjah wal xamalu alal isbaati fi saaniyati hinda ba'di. Saraa boo loolu lay wax foofu. Boo xoolee mool yi nga yor ndaa mel noonu la ñuy def, ni ki mool bu weex boobu nga yor sax gone yi di ko jàngee noonu la def. Wat tadaahuri, tadaahuri boo gis ci alquran rek moom jàppal ne alif ci topp tàddaro bu tooy bi amutoon ci cosaan, ni ki wa in tazahara alayhi fa inna lahu mawlaahu noonu la. Isif ak aydan wa jamiha zahiri ak mboolem az-zahir, zahir boo gis ci alquran rek xamal ne moom alif ci topp tàddaro bu tooy boobu saxutoon ci cosaan, ni ki az-zahir wal baatin ñooy ci yooyu la bokk. Faslu li ab dog la fii dikril alif ci tudd alif ga al mahdhufi ga di buñ asaf baxdal ayin yi ci gannaaw ayin, gannaaw ayin alif yi ci topp ci saxuñu woon lay bëgg a wàññi. Ah hada asafal alif gi topp ci ayin ga ca ha hada, ha hada Alif boobu xamal ne saxutoon mutlaqan ak foo ko mën di fekk ci alquran. Taala taala alif gi topp xayin gi moom lay wax ne saxutoon. Alif war yaa nar xëy na mu wax la ko ndax moom daa war yaa moo tax. Waaye nag maanaam taxaala boobu am yaa lay wax de taxaalaw moom nga génne ko ci. Xul taxaalaw attulu bokku ci, kooku waaw la àndal ca mujj ga, kooku bokkut. Xaaqadat aymaanukum alif gi topp ay ayin googu ci xaaqadat xam ne amutoon ci cosaan. Xaaliyaha xaaliyaha saafilaha lay wax, alif gi topp xayin gi itam saxutoon ci cosaan. Alxaakifu alxaakifu bu maasee mask ak lonk te mooy ba taara, waaw kooku tam bul ci juum. Xaakif bi nga xam ne moo taara rek moom la alifam saxutoon cosaan, waaye xaakif ba nga xam ne moom taarawut ni ki zalta zal xale yi xaakifan zalta xale yi xaakifan lanu xarriqannahu, xam nga boobu taarawut, boobu alif ba dafa sax danga koy dog te di jël ko. Moo tax mu ne alxaakif ak xaakif mahma urrifat saa yoo xam ne maarifaaleef na ko.
Maanaam alxaakif suñ ko maxrifaalee mooy buñ ko taaraa, saa yu xasee taara jàppal ne alif ga topp xayin ga saxutoon ci mbitum saxaaba ya. Waaye lu mel ne alayhi xaakifan lanu xarriqannahu nga xam ne moom taarawut, kooku xamal ne alif ga dafa sax moom soo koy bind danga koy def alif gu dog te di jël ko. Xaamila ak xaamila fu mën di ñëw ci alquran lal an xaami, waaye nag waxuma ba ca lan xaam. Nee na baatub xaamil foo ko fi gisee ci alquran ba mu des benn bii ci lan xaam rek xamal ne alif ga topp ayin nga saxutoon ci mbindum saxaaba ya. Bi nekk ci lan xaam nag mooy inni xaamilun fa sawfa ta'lamuuna man takunu lahu xaaqibatu daar. Jooju soo ko dee bind xamal ne xaamilun jooje inni xaamilun alif ga dafa sax, mooy danga koy def alif gu dog te di jël ko.
Suma xaasimi topp xaasimi joo gis, waaye laa yoonus waxuma ba nekk ci yoonus. Am na xaasimi boo xam ne moom day malaku minallaahi min xaasimin, kooka moom ni bi mel ni la mel. Ak laa xaasimal yawma min amrillaahi, malaku minallaahi min xaasim moo nekk ci xaafir, laa xaasimal yawma min amrillaahi moo nekk ci xóot, waaye moom ni mu wax la mel, alif ko topp xëyin bu soxotoon. Waaye ba nekk ci yoonus moom mooy maa lahum minallaahi min xaasimin ka annama ughshiyat wujuhuhum, boobu lay wax, boobu moom alif ko dafa saxoon ci cosaan, alif ku dog lay doon te di ji. Wa shufaa ak shufaa, shufaa boo gisee ñu maas ko maas ko lonk nii rek muy shufaa u, xam ne alif googu topp xëyin gi saxutoon ci cosaan. Te gannaaw boo ko weesoo da nga cay teg tikkin goo xam day war waaw, gannaaw waaw ga itam ak tikkin ga nga teg ci alif goo xam ne ndolleen la, dañ koy maas maas ko néeg muy ab kuppandal bu wanee ne ndolleen la. Waaye boo weesoo boobu nag ba tey shufahaa una hindallahi ba tey noonu la, shufahaa daal bu maasee maas ko lonk rek jàppal ne alif ba ndolleen la. Waaye boo gisee maanaam am sa ga maasul maas ko lonk nag, bu dee ku jàngul na ñu noonu gën a ne xam ci moom, nga xam ne kon googu dafa sax, te nga maas ko am sa ga maasul maas ko lonk rek, waaw na jàpp ne kon alif googu moom dafa sax, da koy dog te di jël ko.
Aalimi ak baatub aalim, baatub aalim maase nañ ci ne bu dee ba nekk ca sóoratu saba alifam gi topp xayin gi saxutoon, des koy xongal mbaa ñu sewal ko. Ba nekk nag ci aalimul xay bi am na ñu wax ne dafa sax, waaye wax ji gën a wóor rek mooy say boo jàpp ne aalim moom benn ci saxut, alif yi ki ci nekk say boo xongal ko mbaa nga sewal ko.
Mihaadi ak mihaadi fi lan faali ci lan faal, mihaadi bi ci lan faal moom alif ga topp xayin ga, alif ga topp xayin ga ndolleen la, mooy laxtalaftum fil mihaadi la jooju lay wax. Waaye moom itam lan faal ab takk la ci, boo weesoo boobu rek xamal ne dafa sax, ni ki laa yuxliful mihaada, jàppal ne laa yuxliful mihaada alif boobu moom danga koy dog te di jël ko, bokkut ak mihaadi bi ci lan faal moom rek mooy boobu waate. Max adxaafan ànd ak adxaafan lal bikri waxuma la bu nekk ci saaru baqara, maanaam adxaafan mudaaxafatan bu nekk ci Ali Imran boobu lay wax, boobu alif gi topp xayin gi moom ndolleen la.
Waaye adhaafan kasiratan ji nekk ci Baqara moom boobu bul ko jaawale, moom dafa sax, yaar lañu bokkut. Anaamun baatu anaam foog fekk ci alquran rek alif gi topp xayin gi ndolleen la ci. Wa fii dihaafan ak ci dihaafan, dihaafan xaafu alayhim falyattaqullaha jooy lay wax, alif gi topp xayin gi mooy itam saxutoon ci cosaan.
Maayishu ak maayish, maayishu foo ko gis ci alquran moo xam ci laxaraaf la wala ci feneen, xamal ne alif gi sës ci xayin gi amutoon ci mbindum saxaaba ya. Xaaqibatun ak xaaqibatu, baatub xaaqibatu foo ko gis ci alquran yépp yam, alif gi sës ci xayin gi amutoon ci mbindum saxaaba ya.
Shahaa'iri ak shahaa'iri kullan mbir mi mbooleem, maanaam shahaa'iri boo gis rek ci alquran xamal ne alif gi topp xayin gi saxutoon ci cosaan, danga ko aj te xongal ko mbaa nga sewal ko. Wa xaalihim, xaalihim siyaabu sundusin jooju lay wax, itam jàppal ne alif gi topp xayin gi ndoleen la woon. Duhaawu xaafirin ak duhaawu bi nekk ci xaafir, maanaam duhaawu kaafirina illaa fi dalalin tam teg ci inna la nansuru rusulana, boobu ko jaawaleeg duhaa akum, wala am na beneen duhaawul kaafirina illaa fi dalalin waaye walillahi moo ca topp, kooku def naa ma kooku ma nga ca raxdi. Waaw, fi mu toll ba nekk ci raxdi moom dafa sax. Waaw, bii mu lay wax ñi nga xam ne moo nekk ci xaafir, nga xam ne boo nee duhaawul kaafir illaa fi dalalin inna la nansuru rusulana moo ca topp, waaw boobu rek moo doon doole, maanaam boobu moo saxutoon ci cosaan daal.
Li ab dog la fii dikril alif ci tudd alif ga al mahdhufi nga dégguñ asaf baxdal xayni ci gannaaw xayin, gannaaw xayin biñ tomb alif yi ci topp te amuñu woon ci mbindum cosaan ma, xam ne soo ko dee bind danga koy aj, bu dee jumbooli moom faaw dañ koy aj ñoom, kon soo ko dee bind nga aj ko mbaa nga xongal ko mbaa nga xaw koo sewal ngir mu nekk ràññeel. Kon moo nekk ni adxaana adxaan adxaanahum walaw nashaaw, alif boobu topp xayin gi ci yooyu la bokk, saxutoon ci cosaan. Adxaatu axlaamin bal iftaraahu, adxaatu jooju alif gi topp xayin gi ci alif yi nga xam ne amuñu woon ci cosaan ci la bokk. Istaxiid, istaxiid moom dafa doon la mari na nga sàkkoo xeetlik waaye amul alif fi mu toll, waaye day juñ ci alquran fastaxaatahu alladi min shiihatihi, fastaxaatahu alladi min shiihatihi, alif ga topp xayin nga ca fastaxaatahu alladi lay wax naa moom it amutoon ci cosaan. Maxaariba ak maxaariba, maxaariba joo gis mutlaxan niki maxaariba allati joo gis maxaariba noonu alif gi topp xayin gi xamal ne amutoon ci cosaan. Xaashiyatun, xaashiyatun joo gis ba ci xal ataaka xadiisul xaashiya bi nga xam dafa taara ak xaashiyatun min azabillahi lu mu ci mën doon rek alif gi topp xayin gi amutoon ci cosaan. Wa xaafilun, wa xaafilun joo gis ni wa mallaahu bi xaafilin joo gis rek ci alquran xamal ne alif gi topp xayin gi amutoon ci cosaan. Muxaadiban fa danna an lan naqdira, alif gi topp xayin gi ci muxaadiban moom it amutoon ci cosaan. Wenn way woo rek moom ci lañ ëmb lépp luy araf yi topp ci xayin te doonoon te amuñu woon ci cosaan. Faslun li ab dog la fii dikril alif ci tudd alif ga al mahdhufi ga diguñ asaf baxdal faa yi ci gannaaw faa, maanaam gannaaw faa alif ya ca topp te amuñu woon ci mbindum cosaan ma nga xam ne soo leen di bind da nga leen di xongal te aj leen mbaa nga xongal leen te sewal leen mbaa nga sewal leen kese bokk. Yooyu moom lay bëgg a wax. Xadd atlaqoo boyal nañu kafaaratan kafaaratan fii xad fii ci asafam. Kooku na moom nga teylu ko, maanaam juróom-benn béréb yi sëñ Mbàkke bu sa waxam ne nemmiku na ne moom ni sëñ bi taalif yi wuute na ceeg téere yi ñu bind nii, kaamil yi ñu bind nii ci sow bi, kafaaratun jooju ci la bokk. Ndax xam nga ni waxe moom dafa wax ne mboolem kafaaratun yi ñëw ci alxuraan yépp alif gi topp faa gi amutoon ci cosaan. Jàppal ne nag moom am na benn boo xam ne moom day sax, am na benn boo xam ne moom mooy fa huwa kafaaratun la ji ci suratul maayida. Jàppal ne benn boobu fa huwa kafaaratun la wa man lam yaxkum, kooku dafa sax fi mu toll sooy boo xool ko ci téere yi ngay jàng, ci mool yi ngay jànge, boo ko xoolee gis alif ñu def ko alifu dog ba noppi itam du jël woo.
Moom nag moom daa boole yooyu yëpp rek, waaye jàppale ne boo xasee weesu boobu nag moom li mu wax rek lay mel. Kafaaratun boo gisati moom alif ji topp faa gi noonu lay mel. Jàppal na itam bu fekkee ne amul taa ni ki kuffaar wala ak kuffaarukum wala faajiran kafaaran, ba te yooyu dañoo sax taa gi ci la bokk, jàppale ci taa gi, bu ci taa gi dañee rek ni ki kuffaar ak kuffaarukum ak faajiran kafaaran yooyu moom dañoo sax moom. Tafaawutin tafaawutin ni ki ji suratul mulki tafaawutin alif gi topp faa gi moom xamal ne amutoon ci cosaan. Wa faaliqu ak faaliqu xabla xabbin ci njëkk xabbi, maanaam inna allaha faaliqul xabbi wan nawaa, faaliqu ji nga xam ne moo ànd ak xabbi lay wax ne alif gi topp faa gi amutoon ca cosaan. Faaliqu ba ca des dañ ko wax ci kanam soriwul dara sax, mooy faaliqul isbaaxi moom dafa sax, am na woote ay wax ji gën a wóor mooy dafa sax, dana ko wax léegi yëpp caagee te dañoo jege lool sax ñoom dafay nekk ci alxuraan. Faakihatun alif gi topp ci faakihatun xamal ne amutoon ci cosaan. Faahishatun alif gi topp ci faagi faahishatun amutoon ci mbindum saxaaba ya, gannaaw bi lañ ko ci bind rek. Wa du'afaaw du'afaaw bu fekkee dafa taara, moo xam day ca Ibrahim moo xam day ca Gaafir, fu ci nekk du'afaa am na fa ba noppi itam nag taara, jàppal ne yooyu moom alif gi topp faa gi amutoon ci cosaan. Waaye nag durriyatun du'afaaw fii insaarun fii naarun faxtaraqat, waaw kooku nga xam ne moo nekk ci saaru Baqara, waaw wala huwa durriyatun du'afaaw fa asaabaha insaarun fii naarun, waaw wala huwa durriyatun du'afaaw jooju moom jàpp ne dafa sax, waaw du'afaaw bi mu la wax ñi nga xam ne benn moo nekk Xaafir benn mu nekk Ibrahim rek, yooyu rek ñoom la si alif nekk alif goo xam ne saxutoon ci cosaan. Shafaahatun shafaatun foo ko gis ci alquran rek xamal ne alif gi topp ci faa gi ñu nga koy bijjee, mu ngi koy bindee, mu ngi koy aj te sewal ko mbaa nga xongal ko. Alxafaaru ak xafaar mahma urrifa saa yoo xam ne mahrifa def na ko. Alxafaar nee na saa yuñ ko taara mahrifaal bu dee ku jàng na dana ko xam, moo ñu def ci al, waaye nag bu dee ku jàng na mën ko ne rek saa yuñ ko taara, saa yuñ ko taara xamal ne alif gi topp faa gi amutoon ci cosaan, danga koy aj te xongal ko mbaa nga sewal ko. Bu fekkee nag taarawul nag niki la xafaarun liman taaba wa amana wa amila saalihan, foo gisee xafaarun kese wala la xafaarun rek, waaw xamal ne moom alif ko dafa sax, wa danga koy alif bu dog ba noppi itam di jël ko. Rufaatan alif ki topp faa gi ci rufaatan xamal ne amutoon ci cosaan. Atfaalun dafa jublu wa iza balagal atfaalu, boo jàngee ci war su nga ne wa iza balagal atfaalu rek, waaye jàppal ne atfaalu jooju alif ji bi ci faa gi amutoon ci cosaan. Tufaaduhum alif gi topp faa gi ci tufaaduhum ba tey ne yooyu la mel amutoon ci cosaan. Difaa dafa jublu difaahullaahi wala laa difaahullaahi naas ci misaal, difaahu boobu alif gi bi ci faa gi amutoon ci cosaan. Wa faarixan faarixan in kaadat la tubdi bi, faarixan boobu jàppal ne alif bi ci faa gi amutoon ci cosaan. Fii faaliqi nekk na ci faaliq aluxraa ji des misaahun ak xëccoo muy aw wuute. A nee na faaliqul isbaahi wa jaahilul layli sakanan am na wuute, waaye la gën a wóor mooy danga koy saxal moom, day wuute gee nga weesu woon, gee nga weesu woon moom saxut, waaye ji moom danga koy def alif gu dog, bañ koo aj, bañ koo xongal, bañ koo dijël, bañ koo sewal, xanaa dijël ko. Faslu li ab dog la fii zikril alif ci tudd alif ga al mahzuuf ga di asaf baxdal xaaf ci gannaaw xaaf. Waaw jàppal ne am na alif yoo xam dañoo topp xaaf ci alquran te saxaaba yi bindaal wuñ ko woon, seen gannaaw lañ ko ci bind, yooyu ne boo ko di bind kon danga koy aj te sewal ko mbaa nga xongal ko. Bil xas bi nekk na ci asaf ga xaatil xaatil maa lépp lu niroo xaatil rek, xaatil moom lamar ji la na nga xeexante, waaye xaatiloohum ak yu xaatiloo naag yu xaatiloonahum ñoo ci yemoo. Foo ko gis ci alquran rek xamal ne alif ki topp xaaf gi moo tax mu teg ci mutlaxan mutlaxan ak foo ko mën na gis ak béréb bu mën di nekk rek xamal ne alif googu amutoon ci cosaan. Maqaami min hadidin alif gi topp xaaf bi noonu la amutoon ci cosaan. Maqaahida maqaahida am na yaar, am na maqaahida li sami ci xuluhiya ci suratul jinni, am na maqaahida lil qitaali ci suratu al imran, waaye jàppal yaar yëpp ci alif gi topp xaaf gi Amutoon ci cosaan. Al alqaabi wala tanaabasu bil alqaabi mbaa nga ne bil alqaabi bu fekkee da ngay jàng ci Warsh, alif gi bi ci xaaf gi amutoon ci cosaan. Miiqaatan, miiqaatan moom foo ko fekk ci alquran, moo xam ci xàmmalat la mbaa feneen, xam ne alifam googu saxutoon, nii rek nga koy bindee, xongal ko te aj ko mbaa nga xongal ko te sewal ko. Maxan boole seen moo tax mu ne miiqaatan joo gis rek am lu werante. Anqaabikum in xalabtum xalaa anqaabikum, alif gi topp xaaf gi amutoon ci cosaan.
Xalaa anqaabikum jooju mu la wax nag, in qalabtum xalaa anqaabikum, xamal ne kum ji ab takk la ci,